Nag ak tasawuf ak jafe-jafe jamono ji nga xamante ne nii moom la nit ñi di dunde ci biir diine islam. Ndax nit ñi su fekkee ne dañ ne la yow dugal jaamu ji Yàlla, nga jug rek daal di dem jàpp, julli, woor, azaka, aj Màkka. Est-ce que loolu yow suñ la laajee ne la doy na, yow sa bopp yaay waxal sa bopp ne Yàlla moo xam? Kon ba tey yow yaa ngi jaamu Yàlla ba pare bëgg a jaamu Yàlla ci sikki sàkka, te Yàlla kenn du ko jaamu ci sikki sàkka. Faaw nga am ci yaqin bu wér. Léegi nag li tax nga bëgg a dund tasawuf ba tax nga tënku ci tarixa bi, moo tax loolu mënta ñàkk, xam Yàlla mënta ñàkk. Ndax yonent bi li mu wax: yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa tujaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yéen ñi ma gëm te ragal ma, jug leen wuti wasila woo xam ne moo leen di indi ci man Yàlla. Wasila wi du la jàngalaat téere bi, du la jàngal julli, du la jàngal koor, du la jàngal asaka, waaye lan la lay jàngal? Mooy loolu nga xamante ne nii ki ko digle kooku la lay xamal. Léegi nag li ëpp ci nit ñi mën na ñuy waxtaane tasawuf sax ba nga foog ne am nan ko, waaye ci dundu ga fa lay àttewoo. Ndax ki ne day dund tasawuf ba mën koo waxtaane ba nit ñi yéemu ci, te boo ne ko xam Yàlla ak yegg ci Yàlla, mu daganal la ne la ñi xam Yàlla ak ñi yegg ci Yàlla wala dañuy gis Yàlla, ñooñu moytu leen. Ba pare moom day waxtaan ci tasawuf ba moom ñu ciy yéemu. Est-ce que kon moom maanaam tasawuf la wala dafa am ñaari tasawuf? Kon am na ñaar. Bii taqalum la, waaye bii taxaruf la. Bii dañ koy wax ci làmmiñ, waaye bii dañ koy dund. Léegi nag li tax Cheikh Moussa ñëwaatoon ne dinaa tàqalete chareetu ak islam, foofu la taxaw. Mooy charia boo ñëwee dañ naan la ci ponk islam, dañ naan la sahaadatu an laa ilaha illallah, iqaami salaat, itaa zaka, zawmu ramadan wa hajjil bayti. Hakasa nga ne kon islam a ngoog. Léegi ñu ne la maa huwal islam, nga bëgg a delluwaat foofu. Kon du nu benn di ñaar la. Maa huwa xawaayidul islam, nga lim ponk yi. Ñu ne la maa huwal islam nag, nga bëgg a taxawaat ci ponk yi. Waa tey su nee la ana Moustapha Sall, nga ne mu ngi nii. Ñu ne la ana yére Moustapha Sall, nga daal di dem jàppaat benn yére ne mu ngi nii, wala nga jàpp jëmmi Moustapha Sall ne mu ngi nii. Moustapha Sall ak jëmm ji hakasa du nu benn, moom ak li mu solit du nu benn. Kon loolu nag ñi ëpp ci nit ñi tey ñu ngi wax, waaye la ñuy wax sax wala ñu koy dund ci biir diine islam amuñu ci ak tàqatle. Moo tax Cheikh Moussa noonu dina tàqale islam ak chariatu ba ñu xam ba kenn ku ci nekk ñu xàmmee leen, te fii la woote. Loolu nag amut sikk ne tàqale na ko. Moo tax ñiy wax naan Cheikh Moussa dana julli du jaamu Yàlla, ñooñ danoo baax rek. Te Cheikh Moussa ba mu koy wax, wax na ko, nee na ba may wax boroomi xam-xam laa doon waxal. Te Cheikh Moussa dub jaahil. Ndax nit ki dafa am lum teg ba jàpp ne loolu mooy Yàlla, nga dégagel ko loolu. Bu amee dal na la déglu ba xam ndax li nga koy wax dina ko convaincre wala du ko convaincre, balaa muy jug di dem di la weddi. Moo tax bëri waa na ñuy weddi mbiri Cheikh Moussa te xamuñ ca dara. Julli du jaamu Yàlla, déedéet. Waa julli dañ koy jaamoo Yàlla, ndax julli jëmmi alhamdu la taxawee. Alhamdu sant Yàlla la. Waa ki xamul Yàlla ndax mën naa sant Yàlla? Hakka saayakun. Léegi nag da ngay fexe ba xamee Yàlla, bu ko defee boo jullee mu baax. Waaye soo xamagul Yàlla, yow julli du jaamu Yàlla ci yow. Sa farata dëgg mooy nga dem xam lu ji Yàlla, boo ko xamee mën a jaamu Yàlla. Léegi nag tasawuf fii lay taxaw ba seetantal la lenn lu ci nekk, mu won la ne la gerte gi soo ko béyee ba pare da ngay jël ngooñ mi teg nee, jël gerte gi teg nee. Waaye day tax nga jël gerte gi ak doom xollit bi yëpp yëy, da nga koy toj, jël doom bi ci biir sànni xollit bi. Moo tax Cheikh Moussa doon wax naan diw maanaam maay doomi diw. Mu ne doomi diw doyut, da ngay fexe ba doon diw, ku la laal niin, koo laal mu niin. Doomi diw mooy ràkkal la ñuy génnee ci diw, waaye diwlin lan soxla nag. Te mboolem béykat yi bu ñuy béy dañuy béy lépp, béy dugub, béy gerte, béy bësi, béy mboq. Waaye suñ demee ba teret jot, état bi di génnee subvention pour maanaam subventionné ñiy jënd, maanaam gerte lay subventionné, ndax gerte la ñuy peese. Mboolem bëskil yi demal fan ndax di nga fa fekk ñebbe wala dugub. Kon nag gerte googu dafay tolloog islam hakkasaayakun, parce que moom la Yàllay laaj.
Yàlla ne la ëllëg yomal xiyam du ma leen laaj seen julli yi wala seen koor yi, waaye lan laa leen di laaj? Islam rek la fay laaj. Islam nag mooy xel bu sell. Loolu fan la ko nit ki di amee? Mooy faa mu wuti wasila. Bu amee wasila, ci biir wasila boobu ñu xamal ko Yàlla, bu ko defee mu mën a dund tasawuf. Mooy mu tasawufuuna yi nga xamante ne ñoom dañ jublu woon Yàlla, gedd lépp. Loolu ndax nit ki mën na ko te fekk na maanaam defaragun ko ci tarixa, ndax tarbiyaagun ko. Kon Baye Moustapha mu ngi wax léegi naan boo xoolee ñaari questions yi dafa dugalante. Waa dëgg la, parce que nit ki soo ko yaree ba yéegee ko, day jot nag nga xamal ko li nga ko xamal ba li nga ko yar ba xamal ko ko. Bu ko defee naka lay def ba dund ko pour mën a jariñ environnement bi mu nekk. Te tasawuf ku ne xam na ne pour defar jikko la, te nit ñi tey seeni jikko defaroogut. Ba pare ci tarixa lan bokk, tarixa yooyu tasawuf a ko sos. Kon léegi ñoom ànd ndax defaru na? Suñ defaroo rek nan wax ne kon ñu ngi dund tasawuf, waaye suñ defaruwut turu tasawuf moo fa nekk, waaye dundagunu tasawuf. Parce que tasawuf pour defar jikko la, mooy nit ki ñu fóot ko ba maanaam lépp lu ñëw mu xam ne, mu xàmmee ne lii suñ borom la. Waaye tey bëriwaana lu luy am, wallaahi azim, nit ñi dañuy wane ne Yàlla dafa tële. Ndax nit dafay faatu léegi ñu ne waaw, moom lu ko faat, daa woppoon wala daa accidenté hakasa. Kon jàpp nu ne nit ki war nay dox léegi ba mu yàgg rek Yàlla faat ko. Kon Yàlla mooy faat di. Léegi nag loolu lépp Yàlla dala ciy raxas ba nga set, ginnaaw boo dundee tasawuf ba xam ne lépp lu ñëw laa xawla wala xawata illaa billah, nga xam ne loolu noonu suñ borom rek moo ca am ab dogal, waaye keneen amu ca ab dogal. Leneen lu ñëw nag mën ngaa xam ne loolu ab sabab la, waaye dogal bi pour mu ñëw ci suñ borom lay jógee. Kon nag ñiy déglu nanu xool fi Cheikh Moussa di waxee. Julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla. Ki xamul Yàlla, julli du jaamu Yàlla ci moom, parce que xam lu ji la moo ko war. Ki xamul Yàlla, koor du jaamu Yàlla ci moom, xam lu ji Yàlla moo ko war. Parce que loolu lépp maanaam nit ki lay defaru jëmmam, maanaam nit ki dafay tàggatu ci jëmmam ci julli gi. Parce que julli bu nee la tey nit ki dafay julli, hakasa nit ki fan lay jullee? Day taxaw rek daal di ñëw armal, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah. Yow dèjà rek génn nga julli gi, parce que yow yaa ngi seede ne dara nekk fi lu dul Yàlla, te yow xamoo Yàlla. Bu nee la ana Yàlla, boo sëlmalee nga ne gisuma ko. Kon li nga seede du dëgg, te ab jullit du fet. Nga taxawal julli gi, ci biir julli gi yow sa xel génn na julli gi ba dem ci dépense boo war a lijjanti wala soxna sooy labat. Kon sa julli yàqu na di, parce que kuy julli te sa xel génn ci julli gi, sa julli yàqu na. Léegi nag lii lépp moo tax ñu ne la da ngay xam lu ji ba xam Yàlla ba pare, bu ko defee loo ci def mu baax. Waaye soo ko xamagut nag mën a góor cee def lenn lu baax. Loolu nag maanaam ay mbir la yoo xamante ne dafa jot ñu tàqarle ko. Képp koo xamante ne da ngay wax ci Cheikh Moussa te xamoo ca la nga cay wax, nga leerlu. Soo cay waxit te sa bakkan rek wala weddi, loolu moom ñun nangul nan la ko. Parce que nag weddi maanaam ragaluñu ko weddi Cheikh Moussa, waaye la ngay waxal Cheikh Moussa amaana doo ko gis ci ñoñ Cheikh Moussa. Parce que ku nekk nag yaa xam na ngay toje sa bopp jinax. Kon dunu gën a xuus ndax waxtu wi mu ngi dem, mais dañuy laytaay waxtaan bi ba nga xamante ne nit ñi faaw ñu bàyyi xel li ñuy jëf ak nin koy jëfee ak kan lañ koy jëfal. Parce que julli gi amalut suñu borom njariñ, yow la amal njariñ. Waaye yow da ngay fexee defaru ba boo jullee mu baax, soo kooree mu baax, soo asakaa mu baax, soo ajee Màkka mu baax. Waaye su fekkee ne defaroogoo bay feeñal yu xeebu yoo xamante ne nii da ngay julli ba pare mën a sàcc daldi sa morom mi nekk ci biir jumaa ji, wala nga julli ba pare jël portable jàmbur, kon yow julli defaragu la. Parce que iqaami salaati salaat zikri inna salaata tanha anil faxsaa wal munkar. Julli day dindi lu ñaaw ak lu sib, te yow bàyyegoo lu ñaaw, bàyyegoo lu sib, kon julli defaragu la. Bu dee koorit kazalika. Waaye tey soo defaroo ba ñu defar la ci tasawuf, yar la, yéege la, wallaahi azim, téléphone jàmbur su waddoon da ngay fexe ba borom jot ci. Donte neexal na la sax, yow neexal ba soxalu la, waaye nag defaru gi ngay defaru mooy yow lii kat rus nga sa digganteeg sa borom, ndax defaru gi ba lii moomoo ko da nga koy delloo borom. Waaye wallaahi am na koo xamante ne ci jàkk ji lay génn, bu ko foroon léegi mu def ko xaalis kolobaare ngi nii jege na ko. Kon jullit ñi li tax ñu ñëw tënku ci tarixa yi, tasawuf lañ fay wut. Buñ ko amee nag la ca des mooy dañuy jaamu ji Yàlla te sellal ko, ndax Yàlla kat jaamu gi sell gi rek la ci soxla. Kon nag Baye Tafa, foofu lañ bëgg ñu waxtaan fi, mooy tasawuf ci biir diine islam ak ñi ko sàkku ba am ko, Maanaam naka lan war a mel itam ci société bi. Kon loolu noonu lan bëggoon yaaram nga gën cee xuus rek, gën cee yaatal.
Di Seydina Alioune Cissé, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te feq ay fanam, mu yàgg a tette njaboot gi. Dëgg na Yàlla, di siyaar itam kilifay daara Masalikul Jinaan lil aarifina billahi, di sang bi Cheikh Pape. Buñ ko siyaara, siyaare nañ mboolem kilifa yi nga xamante ne nii ñoo ànd ak moom ci waar wi fii ci daara ji. Te mu mel ne seen yitte ak seen liggéey daanaka mooy identité wu lii ñuy waxtaanee te muy tasawuf. Wax dëgg naa di la siyaar bu wér a wér a wér, Baye Ibrahima Sène, ci wax dëgg neex Yàlla ubbi bi ak yaatal bi. Di beral cant yi ak siyaar jëwrin Papa Ndiaye mi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla moo ñu defal taw féexu plateau bu mel nii ba ñu mën cee waxtaanee ak laabire li nga xamante ne nii ñoo ko bokk te muy lislaam. Wax dëgg na Yàlla, di njukkal ak di beral cant it Baye Jaaji mi nga xamante ne nii wax dëgg neex Yàlla waxtaan wi jiitu moo ko amee, yaatal ci yaatal joo xamante ne nii ak saa yakun am na solo lool. Moom laa doon wax sànq ne dafa mel ne continuité la rek, ndax li ñuy waxtaanee lenn képp la, ndax objectivement lenn la, te mooy defarug doomu aadama. Te mu mel ne àdduna, wax dëgg na Yàlla, suñu borom ba mu ko sàkkee wala ba mu ko bindee, wax dëgg na Yàlla dafa am lu mu ci namm. Loolee mu ci namm nag dafa jël benn ci lim amal muy doomu aadama, nga xamante ne nii moom la jox mission boobu, xam ne muy defarug àdduna googu. Kon mu mel ne képp koo xamante ne ni da nga am mission wu defar rek, wax dëgg na Yàlla defaru dafa war a doon sa yitte. Te doomu aadama suñu borom bindee ko ci nature boo xamante ne nii damay wax ne il peut être le meilleur et pour le pire des créatures. Loolu nag di loo xamante ne nii wax dëgg na Yàlla dafay engagé responsabilité moom doomu aadama, ndax su fekkente ne nii dañ laa bind ngir nga defar te defar di sa mission, kon wax dëgg na Yàlla bu ñu demee ba nga doon ki nga xamante ne nii ak saa ko lépp lu yàqu ci kaw suuf ci yow lay soqeekoo, kon da ngay xam ne responsabilité doomu aadama kon engagé wu na. Loolu nag di loo xamante ne nii prise de conscience la war a doon ci nit ku ci ne, muy bàyyi xel li nga xamante ne nii moom moo ko fi indi, ndax nit dafa nekk être boo xamante ne nii privilège la, ndax Yàlla bind na te li mu bind bari lool ci ay mbindeef, waaye bu jëlee jagleel doomu aadama privilège ne ko li ma bind yaa ma ci gënal, kon wax dëgg na Yàlla ngëneel loolu doomu aadama da ko war a incarner. Waaw, li tax nag mu war koo mën a incarner nag, loolu wax dëgg na Yàlla responsable am da ciy engagé wu, mooy faaw mu xam ne dafa am mission, te mission boobu defar la. Defar nag ku defar wut mënut a defar. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga gis koo xamante ne nii dafay am yéenay defar lool, waaye nag ak saayakun maanaam ñàkk a defaru dinay tax ci biir la muy defar dafay wëlbati di ca yàq. Loolu nag wax dëgg na Yàlla ñi ngi koy gis ci àdduna, waaye nag mu am ci sa digganteeg sa borom foofee la gën a yéemee. Ba tax na wax dëgg na Yàlla li nga xamante ne nii moom mooy ci fànn bi ñuy waxtaanee te muy tasawuf, nga xamante ne wax dëgg na Yàlla ni ko suñu borom nim ñu ci fàttalee rek ci liy sababu suñu bind ñun doomu aadama, te mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne nii lu dul nit mënu ko. Waaye nag jaamu Yàlla googu it nag dafa am loo xamante ne nii wax dëgg na Yàlla moom mooy complémentarité bi, wala moom mooy tax Yàlla nangu ko, wala mooy tax mu dem ci Yàlla. Te noonu la ko waxee ci Alxuraan: wa ma umiru illaa li yaxbudullaha, waaye nag muxlisina. Léegi nag mu mel ne képp koo xamante ne nii jaamu Yàlla sa yitte la rek, nga xam ne wax dëgg na Yàlla kon aaya boobu war naa doon loo xamante ne lu déclenché lu bari ci yow la war a doon. Ndax comme ni nga ko waxee sànq, julleeg woor ak yu ci nekk ci yooyu noonu yëpp ñi ngi koy jaamoo Yàlla. Waaw, ndax ni nga ko waxee sànq, Cheikh Moussa def ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, yooyu yëpp ak saayakun ci Maanaam tey doxub góor Yàlla bi mu dem ba daj ne loolu lu ñuy jëfandikoo di ko jaamoo Yàlla la, waaye du loolu mooy jaamu Yàlla. Kon lan mooy jaamu Yàlla? Mooy yow doomu aadama, yow yaay jaamu Yàlla yow. Waaw, léegi mu mel ne nag étape yi nit war a jaar ba mën a maanaam akkasaayakun am maqaamay Abdullahi, loolu yaakaar naa ne akkasaayakun maanaam ay jaaruwaay la. Waaw, nga xam ne du nit dafay ñëw rek ne man jaamu Yàlla laa, waaye li tax ngay doon jaamu Yàlla, suñu borom moom moo ko tracé jaar fa. Ndax saa su ne faaw ñuy xam ne maanaam règle yi du ñun ñoo ko teg, waaye règle yi suñu borom moom moo ko teg. Léegi su fekkente ne nii bëgg ngaa dëppoo ak moom ngërëmam, da ngay xool fi mu jaarale nga jaar foofu. Kon nag su fekkente ne ni daf ne binduñu wala digaluñu wala akkasaayakun lu dul ñu jaamu ko, waaye nag jaamu googu nag akkasaayakun dafa war a sell. Kon lan mooy sellal jaamu? Kon itam mooy li ñuy wax sànq, maanaam sell du da ngay du maanaam du da nga koy amee ci biir jaamu gi. Ñi da ngay sell ba noppi akkasaayakun soor a mën a sellal. Kon mu mel ne wax dëgg na Yàlla, yooyu ñuy waxtaanee yoon yëpp mooy yoon yi nga xamante ne nii tey akkasaayakun tasawuf moom la ñëw di ko jàngale. Waaw, ndax wax dëgg na Yàlla, ni Baye Jaaji waxee sànq, maanaam nga xamante ne tey yar dafa nekk loo xamante ne lu fondamental la ci nit. Waaw, ci étape bu mu mënti doon, nga xamante ne nii ci waajur yi nga xamante ne ñoo ko meññ, ci ñoom lay déparé, ñu am ci seen responsabilité, am ci seen rôle, joué ko ci pleinement. Bu fekkente ne nii nag dañoo am dafa am, maanaam nit kooku dafa am tawféexu, comme ni mu ko waxee, nga xamante ne nii tey kilifa gi war naa waajal boppam bay akkasaa fàggu lu lew ba di ko dundee. Te mu mel ne loolu defaroo koy waral, ndax nit su fekkente ne nii defaruwul rek du am siixlu, waaw, du am lu muy jommit, du am lu muy rus. Waaw, kon bu fekkente ne nii akkasaay kon dañuy tegtaloo ci gaay Yàlla yi nga xamante ne ñoom ci bi ñuy ndaw la ñu jox seen bopp Yàlla akkasaa ci di jëfandikoo ay ndigalam te di moytandiko ay tereem, ba akkasaayakun suñu borom yéegaleen ca fa ñu ne. Nga xamante ne njaboot gi nga xamante ne nii akkasaayakun soqeeku ko nañ ci ñoom, ñooñu juguñu akkasaayakun di wut ci feneen lu leen defar, ndax lépp loo xamante ne aajo woon nañ ko ci seen digganteeg àdduna, ci seen digganteeg seen borom, ci seen digganteeg seen morom, fekk na seen waajur ñoom jaar ci yoon yooyu ba fàggu lépp loo xamante ne nii akkasaayakun fàggu téef la buy mën a doxal diggante yooyu. Waaw, kon mu mel ne ñooñu moom am nañ tawféex. Waaye nag su fekkente ne suñu borom akkasaay kon defalu la jagle googu, kon da ngaa war a jug dem akkasaay kon wuti ji loolu. Kon nag loolu mooy mel ne mooy tax akkasaay kon nit daan laxas daan dem di wuti akkasaay kon ku ñuy wax xutbu samaan, wala ku ñuy wax akkasaay kon nitu Yàlla, wala sëriñu tarixa, wala nu ñu ko mënti waxee. Ndax kat niñ ko waxee sànq rek, maanaam éducation moo am ay degré. Ndax nit aussi tamit moo toll noonu, ndax ni ma ko waxee, complexe bi nga xamante ne nii suñu borom bindee na ko nit mu nekk être bu complexe, nga xam ne yi koy animé dafa bari lool. Léegi nag niveau bu ci nekk am na akkasaay kun, maanaam niveau d'éducation boo xamante ne nii moo adapté wu ak niveau doomu aadama boobu ci tolluwaay boobu. Xam ne doomu Yàlla, ni ko góor Yàlla bi leerale sànq, dafa am ay, voilà, multidimension la. Ni nga amee jëmm, am ruuxu, am nafsu, akkasaay kom am xel, maam lu ci nekk rek ci maanaam composante doomu aadama yooyu dafa soxlawoo ñu yar ko, dafa soxlawoo ñu tàggat ko. Waaw, comme ni ma ko waxee nag, léegi nag tey jamono toll foo xamante ne nii maanaam jot bi nit war a am wala temps bi nit waroon a am ba tax akkasaay kon étape boobu yëpp ñu jaarale ko ci ba mu war a mën a doon insaanu kaamil. Tey ñu am tawféexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gindi ñu ci gindee gi boo xamante ne nii tey dafa ubbi bunt boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla akkasaay kon jàppandal la. Ndax dafa jàngale ne benn cër a ngi ci nit, cër boobu bu baaxee léppam baax, waaye cër boobu bu yàqoo léppam yàqu. Kon su fekkente ne ni pragmatisme bii góor Yàlla bi doon waxee sànq, nga xamante ne nii kiy yar war na koo am, war naa gindeeku ci cër boobu mooy ban cër. Ba nga xamante ne ni tey bu bëggee defar xelam, bëgg a defar akkasaay kon ruugeeg, bëgg a defar maanaam teggin yeeg jikko yi, akkasaay kon du fa nekk di ko détaillé benn par benn, parce que akkasaay kon maanaam temps bi mën na ko bañ a may. Waaye dafay jublu rek ci li nga xam ne mooy l'essence, mu defar loolu. Bu loolu defaroo rek, loolu akkasaay kon dafay am puissance su mën a jublu ci lenn lu ci nekk ci élément yooyu, mën leen a orienté, mën leen a teg fi ñu war a tegee. Waaw, loolu nag dafa mel ne akkasaayakun maanaam tey li ko jàngale ci biir lislaam mooy tasawuf. Nga xamante ne ni nga ko waxee sànq, doon na benn akkasaayakun tey fenn phase ci diine ji.
Boo xamante ne nii liñ gën a umpale mooy moom tasawuf. Nga xam ne yonent bi da ko jàngale, ñu ne di Jibril da koo dikkal laaj ko ñett yi ci diine. Mooy lan mooy liimaan, lan mooy lislaam, lan mooy lixsaan. Mu jàngale liimaan ci juróom benn ponk, jàngale lislaam ci juróom, jàngale lixsaan ci benn. Waaye nag ngir rek retenir que ne ndekete benn boobu mooy fondement wu tey akasaayakun juróomi lislaam yi ak juróom benn lixsaan yi. Ndax lu ci nekk ci juróom yooyu, tey bu dee lislaam la ñu ne la, mu ne liimaan la ñu ne la juróom benn la. Tey élément bi ci mujj wala ponk ba ca mujj mooy akasaa gëm ndogali suñu borom yi. Dafay mel ne bu fekkente ne ñëwul, gëm juróom yi dina jafe lool. Gis nga ko. Waaye tamit bu dee lislaam it, seede laa ilaaha illallaah bu ñëwul it, akasaayakun matale yeneen ñeenti ponk yi dina jafe lool. Kon mu mel ne benn ponk boobu nga xamante ne mooy lixsaan, maanaam bu suñu borom waxee ne wa maa umiroo illaa li yaxbudullaha muxlisiina, yow ngay jaamoo Yàlla ci lislaam, waaye nag boo ñàkkee ixsaan sa muxlis du ñëw. Waaw, waaye nag boo ñàkkee ixlaas itam akasaayakun tey, maanaam nangu dogal yi nga xamante ne nii tey akasaayakun moom mooy tax sa gëm Yàlla wér, akasaayakun tamit day manqué. Kon mun foofu la ñuy sukkandiku wax ne kon ndekete dëgg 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 bu ñu waxee ne diine pire mooy lixsaan, mooy tasawuf bi ko jàngale. Ndax lépp loo xamante ne nit a nga koy jëfandikoo ci diine, maam di ko doxalee digganteem ak boroomam, suñu borom lenn la ciy xool te muy sell, muy ixsaan boobu. Kon nag wax dëgg neex Yàlla, li ci liy cëru Yàlla loolu noonu bu ñu nee bokku ci, kon yaakaar naa ne kon buñ ne lu ñu indi ne mooy diine ji, loolu kon du diine Yàlla. Te yaakaar naa ne diine ji, diine Yàlla. Moo tax bu Yàlla nee keroog bés pénc ku ko fa indi leneen beneen diine bu dul lislaam, amee lu la pay. Ndax diine ci moom Yàlla mooy lislaam. Te dañuy wax ne lislaam boobu li ciy tàbbal nit du jug julli ji wala woor, waaye li ciy tàbbal nit mooy shahadatu an laa ilaha illallah. Kon nag wax dëgg na Yàlla, tem ngeen jël boo xamante ne nii juqi ko, ñu war koo waxtaanee ak suñu mbokki jullit, ñu xam ne wax dëgg na Yàlla, li ëpp solo ci lislaam, maanaam li nga xamante ne nii mooy trésoru lislaam, nga xamante ne tey bu ñu fekkente ne nii tey ñi ngi xemmem lislaam, maanaam ñi ngi jaay lislaam, ñi ngi yaatal lislaam ci akasa, ci tolérance am, ci valeur yi nga xamante ne nii islam mi ngi ko amee, di ko véhiculer à travers akasaay ko ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy akasaay ko nit ñi nga xamante ne nii bokk nañ ko di ko dund. Damay wax ne valeur yooyu leneen du ko def ci nit, duñ ko amee feneen fudul ci akasaayakun, maanaam tey aspect boobu nga xamante ne mooy tasawuf. Ndax tasawuf moom moo jël en considération wu nit ki, dimension yi mu nekkee, ba li nga xamante ne ni mooy essence bi nga xamante ne moo koy baaxal, ba nga xam ne su baaxee moo mën a am ouverture, am yaatub dënn, ba akasaayakun lépp loo xamante ne valeur la ci diine mu mën a adapté wu ci loolu. Ndax bu ko amul rek, akasaayakun léeg-léeg yeneen yi nga xamante ne dañuy dund ci moom dañuy mën a am puissance ci moom, ba akasa donte ak bëggam dina doon di sukkandiku ci ndigalu suñu borom, waaye saa su ne li koy yàqal mi ngi nekk ci biir di ko animé. Kon yaakaar naa ne wax dëgg naa Yàlla bu ñu juqee tasawuf di ko waxtaanee, wax dëgg na Yàlla, war na doon wax dëgg na Yàlla loo xamante ne ni dañ ciy sàkk suñu borom rek, mu jaaree ko suñu làmmiñ, maanaam leeral ci yéene yi ñu am ci kàddu gi, waaye yéene itam yi nga xamante ne moom la sang yi am ci kàddu gi, waaye itam yéene gi nga xam ne moom la Cheikh Moussa am ci jamono. Ndax lii lépp Cheikh Moussa la, ndax moom moo ñëw xakkasaayikun fekk kilifa gi di mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ne nii bu ñu waxee le prototype de l'humanité mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga xamante ne nii tey akasa doon na koo xamante ne nii suñu borom moo ko waajalal boppam, maanaam li bari ci ay yonent nga xam ne bu ñu ko limee ay lim yu bari la, waaye mu jël ulul azmi muy 25 mu bokk ci, waaye moom yonent bi mu ñëw incarné mboolem 24 yi, waaw, doon seen incarnation. Ndax ku ci nekk ci ñoom maanaam sa mission laa ilaha illallah la, moom nga joxe, moom nga tàllale, te moom la la Yàlla joxit nag. Waaye nag ku ci nekk am nga benn tey akasaayakun spécialité boo xamante ne nii amee nga ko muy sa jagle. Waaye yonent bi nag dafa ñëw ëmb seen spécialité ñoom ñoo ñëpp. Moo tax muy l'homme parfait. Nga xamante ne daanaka tey muñ na ne ci jamono ji fii ñu toll, maanaam Tey ki ëpp ki ñuy exposé di ko jël comme modèle mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yell na te war na. Li ko ko def nag, loolu dañ koo war a leeral jaami Yàlla yi ba ñu xam ne ak kasaayikun, maanaam roy ko ak topp ko mooy yoon. Ndax Sëñ Tuubaa wala Alaaji Malik wala ku ñu mën ci akasa tudd ci gaa yu baax yi, maam ku baax ki la ñu tegoon bët, ku baax ki la ñu toppoon ay tànkam, ku baax ki la ñu jëloon def ko royukaay. Moom la góor Yàlla bi di wax sànq ne ku baax të da ngay fréquenter ku baax, bu yàggee rek mbaaxam bi ak kasaay kon da lay wàll. Waaw, ndax nit maanaam dafa bëri lu koy animé, loo xamante ne lu ci nekk rek daa am lu koy dundal. Waaw, tey ak kasaayekun maam fréquenter ku baax, sensibilité yi nga xamante ne mi ngi koy dégager, ni mu la mën a influencer, ak kasaayekun dafay am solo te par force dafay am résultat. Kon nag ana ki baax loolooy ak lan mooy mbaax? Waaw, loolu yaakaar naa ne maanaam loolu moom la ñu war a développer, loolu la nit ki war a développer. Maanaam nit ki dafa war a jël jëfandikoo capacité gi suñu borom jox. Ndax gis nga yonent bi, maanaam mbaaxam gi, donte maanaam dispositif yëpp suñu borom fàggul na ko ko de, waaye dafa am effort boo xamante ne moom da koo def. Ndax ku ne xam ne dégg nga histoire am, jaar-jaaram, da daan dem ci xuntuma, daan fa wéet, waaye di fa akkasaay teewlu boroomam. Kon loolu effort la boo xamante ne nii maanaam tey di bàyyi xel, parce que xel dafa nekk élément boo xamante ne nii tey akasa mën nañ ko utiliser ne torche la. Waaw, tey bëri na loo xamante ne nii maanaam nit ki dina la dikkal ci loo xamante ne lu la war a jariñ wala lu lay sof, lu lay wala lu mu mënti doon, ci sa xel lay jaar. Nga war koo mën a liggéeyee nag ba akkasaay. Kon bu dee lu lay njariñ la, nga war a mën a xool fan ngay jaar ba jariñoo ko. Waaw, te yaakaar naa ne loolu la góor Yàlla bi doon leeral sànq, mooy ñi nga xamante ne amoon nañ yittey dem ci Yàlla, da leen daan jaral maam liggéeyee seen xel, da leen daan jaral ñu xam ne ñoom am nañ blocage, am na foo xamante ne dañ leen fa war a yeggale. Gis nga ko, moo taxoon ñu daan def listixaar ak lu ci ne di xool kan mooy borom jamono. Kon mu mel ne kon ma mooy maxaama yi yonent bi nga xamante ne nii salaa salaam wax na ne al ulama warasatul anbiya yi. Gis nga ko, kon mu mel ne tey bu ñu dee xool le fondement wala akasa base essence bi bu l'islam, objectif bi lenn la te mooy defaru doomu aadama. Akasa jaajëf yaaram. Akasa.
Jaajëf yaaram.
Waaw, gis nga ko, léegi nag defaru googu nag, xam ne wax dëgg neex Yàlla, ah, ni ma ko waxee sànq, comme doomu aadama dafa nekk koo xamante ne nii mën naa baax ba bokk ci ñi gën, waaye nag mën naa sàggan ba bokk ci ñi yées. Ah, te wax dëgg neex Yàlla nag, ah, loolu day kenn bëgg waru koo bëggal sa bopp. Waaw, moo tax nag kon xam Yàlla di loo xamante ne nii luy dimbali nit ki la ci xakkasaayakun ci maam cheminement boobu, maanaam yoonu defaru boobu nga xamante ne tey mënta ñàkk nga jël ci modèle. Te yaakaar naa ne modèle bu gën a mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saayakun amul ci kaw suuf. Léegi nag yonent boobu nag tey li ëpp ci nit ñi dañ koo réere, wala li ëpp ci jullit ñi dañ koo réere, ndax nit ñi du ñëpp a gëm yonent bi sax nag. Waaye jullit yi nga xam ne dañoo engagé wu ne ñoom ay taalibe yonent bi lañ, wala dem ba ne sax ay soppee yonent bi lañ, damay wax ne bu ñuy xool ñi ëpp ñi gën a réere yonent bi, ci ñooñu ngay dem. Waaw, ndax li tax mooy dafa wax ne al ulama wirasatul anbiya yi, ndax yonent bi tey am na ku ko incarné woon di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mission boobu nga xamante ne nii valeur islamique la. Tey enseignement yooyu dafa am ñoo xamante ne nii akasaayakun maanaam véhiculé na ko ci ñoom ba ñooñu mam am aptitude mën koo transmettre. Léegi nag ñi am aptitude mën a transmettre enseignement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, ñooñu ñoom ñooy dono yonent bi. Kon képp koo xamante ne da nga ne bëgg nga yonent bi, damay wax ne saa yi ratam jamonoonte woo ak moom rek, da ngay dem ci ki nga xam ne am na aptitude mën a transmettre enseignement yonent boobu. Waaw, ñooñu nag mooy aluluma yi, mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nag ci ban anam, ci ban aspect? Ndax xam-xam yaatu na, xam-xam ak kasaayikun maanaam bari na. Waaye nag bu ñuy wax xam-xam ba ñuy doonnoo yonent bi nag, damay wax ne xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xamante ne nii tey yoon wi mu jaar moom ba doon ki mu doon di akkasaayakun, maanaam méngoog li Yàlla bëgg ci doomu aadama ba. Akkasaayakun xam-xam bi jaarale nit ki foofu la ne mooy xam-xam biy defar. Léegi nag bu ko defee nag, kon foofu la nit di commencé di def yitte ngir lan akkasaayakun li mu engagé wu mu fexe cee dëggal. Ndax dëggal gi moom mooy tax akkasaayakun maam tey li ñu bëgg a waxtaanee te muy engagement boo xamante ne nii tey akkasaayakun nit ki moom moo ciy nangu di ci dox.
Ndax ku ne xam na ne tasawuf tey niñ ko waxee akasaayakun mam dafa nekk benn jàngale ba wala dafa nekk benn méthode boo xamante ne nii méthode buy yar doomu aadama la. Waaye yar ko ci ban anam? Yar ko ci laka mooy yar ko ci li nga xamante ne nii moom mooy defaru ci moom léppam defaru, moom mooy yàqu ci moom léppam yàqu. Léegi nag loolu ngay ñëw mën a am akasaayakun oyof ak matuk mën koo jébbal sa boroom. Waaw, kon ndekete maanaam tey bu ñuy wax tasawuf, li ci jiitu mooy da ngay engagé wu. Engagement boobu mooy jébbalu. Waaw, tey parce que saayirat maam nit ki bu fekkente dafa yëg benn jàngoro ci moom, bëgg a dem ci médecin pour mu faj ko, il faut que mu am confiance ci médecin bi, il faut que mu namm koo jox boppam ngir mën a médecin bi mën a doxal li muy doxal ci moom. Kon nag démarche tasawuf dafay ñëwaat foofu. Dafa am loo bëgg ñu defar ko ci yow, dafa am lu feebar ci yow, dafa am lu yàqu ci yow. Te damay wax ne nit maanaam ci aspect spiritualité boobu, ci aspect spirituel boobu, wala ci wàllum xolam boobu nga xamante ne nii moom la nitu tasawuf wala nitu Yàlla yi di defar ci moom, yàqu fu dayoo yàqu bi àgg, damay wax ne ki am capacité wu mën a defar xol fu dayoo yàqu bi àgg, moom am na méthode bu mu mën a jaar ba mën a defar xol bi fu dayoo yàq bi àgg nag. Waaw, moom la góor Yàlla bi di jàngale sànq tey ci kiy faj, nga xamante ne nii léeg-léeg di nga dem ci hôpital gis fa maanaam médecin boo malade boo xamante ne nii dañ koy interner ci hôpital bi, gis fa malade boo xamante ne nii dañ koy jox ay traitement mu ñibbi. Waaye nag noonu nga fay gisee ci wel, maanaam ci benn wàll, gis fa benn morgue boo xamante ne nii ñi nga xam ne médecin yi mënatul ci ñoom dara la. Waaye damay wax ne ci bu ñu demee ci spiritualité, ci le domaine spirituel, xol bu deewee sax, damay wax ne mu tasayifuuna bi am na akasaay kon puissance wala am na méthode bu muy jaar ba dekkal xol bu dee boobu. Gis nga ko? Kon nga xam ne kon dimension la boo xamante ne nii espérance doomu aadama foofu la nekk. Ay wax ne nit bu ñu yaakaaree defaroom ci jëmmam, am na fu jëmmam ji di toll, dañ ciy ñàkk yaakaar, dañuy xam ne lii moom mënatuñ ci dara. Gis nga ko? Am na fu xel mi di toll, dañuy xam ne mënatuñ ci dara. Ma kon nit nekkate fu ñu ko mën a récupérer, fi ñu ko mën a sauver, fenn kese la, mooy ci xol bu boobu. Waaw, nga xam ne fu dayoo yàq bi àgg rek, bu dajeeg borom jamono, bu dajeeg ki nga xamante ne mooy ndono yenent bi, mën na koo sauver. Waaw, moo tax bu ñuy wax Jésus Christ, ñu koy wax le Messie wala le Sauveur, ci maxaama boobu rek la. Loolu nag taxawut, bëri na ku koy xaar ci Jésus Christ te billaahi wallaahi tallaahi yaa ngi jamonoonteeg moom. Parce que ni ko tey Cheikh Moussa di jàngalee tey, maanaam président doonoon na Senghor ci ay jamono, waaye bu fekkente ne da nga bëgg a xaar sa salaire ci Senghor, yaakaar naa dootoo fayee ko. Waaw, foofu nag ki fa toll, yaakaar naa ne hakka saa yakun, maanaam dootatuñ ko digal ak di ko tere, wala dootuñ ko fekk ci loo xamante ne nii sax dañ ko ciy tere laay wax. Waaw, ndax dafa jël Yàlla maam jiital ko ci lépp, ba bu lay bëgg du la bëgg ngir noo mënti mel, waaye da lay bëgg ngir Yàlla. Waaw, bu lay topp wala buy wax wala buy jëflanteeg yow, dootul amati yëg-yëgu kat man Mor Kane laay jëflanteel wala keneen, déedéet. Tasawuf fii lay yóbbu nit. Ki àgg fii nag, yaakaar naa ne ak saayakun kooku mucc na. Ki àgg fii munul feeñal leneen loo xamante ne nii wuuteeb lislaam la. Kon nag bu ñu jógee yoon wi ñuy jaarale ak saayakun nit ba mu àgg ci àgguwaay bii, ñu jóg taxaw ne dañuy gaar yoon woowu day li Sëñ Tuubaa waxoon rek. Waaw, melentaan bi taxaw ci raay bi te naan saxaar bi du fi jaar, nañ ko xool fi muy mujjeeg saxaar si rek. Kon yaakaar naa ne ñi daan jóg doon xeex tasawuf, musuñoo noppaliku ci seen xeex gi. Moom laay wax sànq ne démb ak bërki démb ci ñu njëkk ya dañ leen daan traqué benn par benn, daan leen rey. Liñ ci rey kenn xamul nu mu toll. Tey jii nag ba léegi rey googu dafa mi nga am de, waaye dafay soppeeku. Ndax rey mën ngaa rey nit ki physiquement, mais dina toll jamono joo xamante ne nit ki dañ koy dem ba di ko rey spirituellement, nga xam ne dafay nekk di kënjënkëñ, fekk na dee na bu yàgg. Waaw, loolu nag laa ne ku fa mënti toll ak ku mu mënti doon, damay wax ne boo ñëwee kër Cheikh Moussa ñu dekkal la. Loolu du ay waxantu, ndax li ko waral mooy tey li nga xamante ne nii tey mooy dund nit da ko amee te xamu ko. Moo tax ñu bëri ñu mu jaral leen ñu koy sànq. Sang bi da koy wax saa su ne, da ngay gis koo xamante ne day taxaw naan la sama mbër boo xam ne day taxaw naan sama combat bi sama bakkan la ma jaral.
Wala dem Europe sama bakkan la ma jaral. Gis ngeen ko ñoo xamante ne dem Espagne gii jaral na leen seen bakkan. Loolu lépp lan moo ko waral? Mooy am dund te xamuñu dëgg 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 li ñu am. Kooku nag sànq ko dalay yomb lool. Waaye nag su fekkente ne nii da ngaa daje ku la xamal li nga am te muy dund gii nga dund te muy lu riche. Waaw, moo tax gis nga xam dafa nekk loo xamante ne nii daanaka léppi nit ci li koy jariñ mi ngi ci loolu xam. Waaw, nga xamante ne nii moom laay wax sànq ne nit ñi moom la ñu gën a ginnaawal, solowal seeni jëfi bopp. Te akasa ginnaawal bi ñu koy ginnaawal moo leen di yóbbu ci ñuy jëf ak mu leen di jaral ci loo xamante ne si seen jëf yooyu akasa fi muy mujj dara duñ ko ci amee ndax ñàkk xam rek. Kon nag wax dëgg na Yàlla, bu ñu bëggee noppaliku, dañ seet li ñu fi ñu Yàlla jaarloo ñu jaar fa, nañ seet li ñu Yàlla bëggloo ñu bëgg ko, nañ seet fi ñu Yàlla jublu loo ñu jublu fa. Te dafay mel ne tasawuf lii rek moom moo ko jóg, dafa jël synthétiser doomu aadama ci li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla, li koy may ngërëmal Yàlla, mu jël synthétiser loolu orienté ci doomu aadama. Léegi nag doomu aadama nag mu war a xam ne lii njariñam la, mu jublu ci loolu. Lépp loo xamante ne doo ko ciy dissuader, mu xam ne lii moom akkasaayakun yéeneem lay feeñal rek. Li Cheikh Moussa waxoon ne akkasaayakun di ngeen dajee xaj bi, xaj bi nag dina mbëw waaye nag du màtte. Waaw, xaj yooyu nag du déedéet, du kalbun mi ñu xam de, déedéet. Waaw, jikko la joo xam ne nit dina ko feeñal ba wan la jikkoom, waaye nag xakkasaayakun du tax mu mën ci yow dara, ndéem sa pas-pas dëggu na. Kon wax dëgg na Yàlla, amaana thème bi ñu doon waxtaanee moom da di géej goo xamante ne nii lu ca waay wax rek xakkasaay kon waaye mën na caa tàmbalee di xus di dem, ndax doomu aadama moo toll foofu. Te liñ doon waxtaanee dafa dëppoo ak doomu aadama muy tasawuf, nga xam ne loo ci tibb te daanaka waxtaan wi sax daanaka détaillé wuñ ko, dañ koo sax akkasaay kon tënk. Waaw, ndax nit maanaam tasawuf ni mu détaillé tey doomu aadama ci jikko yi nga xamante ne nii mi ngi koy animé te waru koo animé, ak li koy waral, bakkan yi nga xamante ne ñi ngi koy animé ba akkasaay kon bakkan bu ci nekk nga jël ko dëppale ko jikko ji nga xamante ne tey moom moo tax mu mën a feeñ ba mu mën a doon li mu mën a doon. Kon yii nii yëpp akkasaay kon dañ koo jël tënk ko, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy yarekat yi ñoom xam nañ loolu ñoom, waaye dañuy afficher rek li nga xamante ne tey mooy essence u tey élément boobu nga xamante ne nii mooy tasawuf, li mu représenté ci diine ji, nga xamante ne fa ñuy former jullit ak xan yi ci akkasaay kon ci tolluwaay boobu la. Ku fa jaarul mën nga la gis ngay dem ak a ñëw di jullee ko woor, nit ñi di la seedeel sa njullit, waaye damay wax ne jullit bu la nit ñi seedeel ak jullit bu la Yàlla seedeel bu gën a wér. Waaw, mutasawwifun bi nag moom jullitam seedeelu ko nit ñi, moom jullitam Yàlla la koy seedeel. Te loolu mooy ixsaan bi nga xamante ne Yàlla nee na ku ko indil lu dul ixsaan doo fa amee fayeku. Wa maa umiru illaa liya'budullah waaye muxlisiina. Waaw, jaamu Yàlla gi lu muy bari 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 bu ci muxlis amul, mais lu ci Yàlla lu ko Yàllay doyee. Waaw, kon nag lii tax nit ki sell ba jaamu Yàlla mën a sell mu di ko sellal, lii la tasawuf di jàngale. Lii nag laa ne ñii xeex diine ji ci élément boobu lañ koy xeexee, fa lañ koy attaqué. Moo tax képp koo dajeel mu naan la mutasawifuuna yi wala sufiyanke yi li ñu yore di lislaam, xamal ne kooku noonu lislaam la moom ak ku mu mënti doon nag. Waaw, ndax fii lii formé nit ba def ko jullit ak xan, buñ la nee loolu bokkul ci lislaam, laaj ko luy lislaam, ndax lum la fa mënta indil ne la mooy lislaam, loolu lu dab lislaam la. Ndax yonent bi woote na ba am ay jullit ñu leen di woowee jullit te yii ngay wax amut, kon luy lislaam ñooñu lu leen def jullit. Kon wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, maanaam waxtaan wi moo toll noonu, loo ci ubbi rek ak kasaayakun am loo ci bàyyi. Waaye nag ñu soññaat rek suñuy mbokki jullit ci li ñu amee te mooy gën gi diine. Gën gi diine nag boo ko amee da nga koy sàmm, da nga koy ñag, da nga koy téye ak sa juróom-ñaari loxo. Waaw, ba lépp loo xamante ne nii akasaa ñëw na ngir yàqal loxo rek, akkasaayakun loolu moom du ci am résultat. Te damay wax ne dooley sàmm googu ci xam sa diine lay tàmbalee. Xam sa diine nag du doo ko xamee fenn fudul ci xam sa borom. Kon xam Yàlla moom mooy woote bi nga xamante ne nii ci la ñuy woo nit ñi ñu xam seen borom ba mën a sàmm rapport bi nga xamante ne moo dox seen borom, seen diggante ak seen borom. Te rapport boobu mooy diine rek. Waaw, ndax diine bor la. Waaw, bor boobu nag dafa war a rafet, ndax bu ñaawee rek ak saayakun bor la rek. Waaw, te yaakaar naa ne fi Yàlla jaar ak jaamam maanaam waru faa doxal bor bu ñaaw, bor bu rafet rek la. Yaakaar naa ne nag li war a mën a akkasaayakun defar nit ki ba akkasaayakun rafetal ko ba muy feeñal lu rafet, loolu moom mooy tasawuf ci lislaam. Kon Yàlla na Yàlla womat ci jaam ñi, Yàlla na Yàlla gindee ci, Yàlla na Yàlla sàmmal ñu suñu sang yi nga xamante ne nii ñoo ñu ci tette ba ñu ciy nab nabi. Ndax damay wax ne ñi ngi waxtaanee ci dimension ci lislaam foo xamante ne nii bu ñu dajewu nag ak ñoom Yaakaaruma ne lii dañ ko doon jommale suñu bopp. Bu ñu daan dégg kuy wax tasawuf, dañuy yaakaar ne tasawuf ñu nekk ca asamaan wala malaaka yi ñoo ko daan dund. Gis nga ko, ndax jommale lu ñu ko jommalee suñu bopp. Waaye dañuy jaajëfal di jaaraamal Cheikh Moussa Cissé, ndax li nga xamante ne nii tey ak saayakun moom la mag ña moo nekkoon yittey mag ña, moom la jël wommat ko xakka saayakun def ko yittey ndaw ñi tey. Loolu dañ koy jaaraamalee bu wér a wér a wér moom Cheikh Moussa, ndax liggéey na ci diine ji liggéey boo xamante ne nii damay wax ne liggéey bu méngoog jamonoom la. Waaw, liggéey bu méngoog jamonoom la, te mooy fi ndaw toll ak li ko akasaay ku njëkkante, moom mu jaar ci fi nga xamante ne nii mooy tasawuf googu, mooy elem defar xolam rek bakoog lépp. Waaw, sa xol bu defaroo rek, sa xol mooy mujj dominer lépp. Kon nag wax dëgg naa ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te sàmm njabootam, sàmm taalibe yi ba ñu mottali yéeneem ci jaami Yàlla yi.
Nga fu am solo te loolu rek lañ ci doon xaar, ndax lu mënta ñàkk la donte waxtu wi mu ngi dem, mais nag ñu putuxlu ci rek, ndax fi nga wax loolu yelloon na jullit ñëpp yeewu ci, ndax li yonent bi ne moo baax, gaa yi Yàlla yi ne moo baax. Kon bu amee ñenn ci ñooñu ñu taxaw rek ne lii ñu jàpp loolu teengal la rek, nanu xool kiy teengal fi mu jëlee li mu yor, li naan teengal la, nan xool fi mu jógee. Ndax yonent bi moo ne li gën ci li ñu doon tudd mooy laa ilaaha illallaah, te laa ilaaha illallaah li tax daanaka gaa yu bari duñ ci sawar mooy da leen di dàq rek ñu jóge fi, Yàlla rek des fi. Te am na ñoo xam ne ni ma ko doon waxee ba léegi dañ fee bëgg a nekk, Yàlla ne fi. Daanaka moo waral daanaka li fi nekk ne fi rek. Te loo xamante ne nii maanaam ni ma koy waxee, lu 100 nit gëm ñaar di ko weddi, damay wax ne loolu seen waxi bopp la, te loolu daanaka concerné wul sax ñeen koy wax. Moo tax baax na nag ñi nekk ci tasawuf wala ñu nekk ci yoon yi nga xamante ne nii ñoo sos tasawuf, ñu defaruwaat wuti Yàlla jox ko seen taalibe yi, wala ñu wacc seen taalibe yi ñu wuti Yàlla. Parce que nag fi mu ne moom fii ci jamono ji nu toll, ku nuy nax rek naxee da laa neex, parce que la nga nekk te am ci yitte, góorgóorlu nga ba am ca ak kowe gu ñoŋ. Waaye ba tey rek ñu bëgg a doxale maanaam lu gàtt ci suñ digganteeg suñ borom rek, ñu doxale ko ci ñeen ñaar rek, ñun daal sëñ bi rek. Te sëñ bi wóor na ne yow fi nga bëgg a tënk sa dund gi, sëñ bi jeexaloon na sa ak dundam lu romb lii nga bëgg a tëggale sa dund gi. Te wax na la ko, ndax sëñ Touba nee na Masamba, Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nàmm leen xolu taalibe yi te def ci Yàlla. Te waxi Sëriñ Touba la, Baye Jaaji wax na ko sànq, digaluma leen, dama leen a digtal, jaamu leen Yàlla, jaamuluma leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Xakkasaay kon loolu lépp di waxi Sëriñ Touba akasa. Kon léegi nag lan la ñuy toppee ci tarixa yi loo xamante ne mënuñu faa amee Yàlla ba pare di taaral la fa nekk? Yow mi yor sa benn mouvement itam ne da nga koo tuddee axlu sunna wa jamaa, tooñuñu kenn, waaye nag yow mi bëgg a taxaw weddi sunu mag ñii ne ñoom lin ñuy woowee loolu du dëgg, yow fexeel ba jox ñu lu ëpp lii ñu jox. Ndax tasawuf day defar jikko, te yow miy woote ne axlu tus sunna wa jamaa, yow ba tey ku la fekk siwut ci lim nekk kooku defaruwut, est-ce que yow kon defaru nga? Te pourtant kiy dund tasawuf moom xàmmewut kuy woote sunna ak jamaa moom, parce que moom ñëpp la yemale, ndax gindeeku na ci Yàlla moom. Moom fu mu xool Yàlla la fay gis. Kon dayooyu tolloowut di ki nga xam ne boppam lay gis wala ku melut ni moom bëggulaa gis, ak ki nga xamante ne fu mu xool même bu fa gisut boppam moom la mu fay gis mooy jëmmi Yàlla ji. Ñaari maqaama yu day benn. Fii la tasawuf di yóbbu nit ki. Léegi nag li Baye Tafa wax dëgg la, mooy yow téere bi nga gëm, te téere bii ay nit ñoo ko toxal wala ñoo ko yaxal ba mu mel nii, nga mën a tënku ci téere bi ne nañ tënku ci sunna ak téere bii. Waaw, sunna moom wala téere bii, téere bi ginnaaw yonent bi la fi ñëw, te yow lii nga xamante ne mooy tasawuf nee nga biddaa la, te téere bii nga xamante ne moom ngay jàng muy alxuraan ginnaaw yonent bi lañ ko dajale. Kon yow xalaatal sa wax ji nga wax, ndax yaa weddi sa bopp wala yow sa wax ji moo la weddi? Ndax tasawuf dañ ne ñiy teengal ginnaaw yonent bi lañ ko dëgëral wala lañ ko fi indi. Te yow téere bii nga gëm ba taxaw ci sunna ak jamaa, téere boobu ginnaaw yonent bi lañ ko dajale. Mboolem hadis yi ngay taxaw di sukkandiku, hadis yooyu ñii ne nan wér na, ñii ne wérut. Te ñun hadis yooyu sax maanaam yow bu wéree bu wérut yow la soxal, waaye li Yàlla wax ñun te yonent bi jot li ñu ko, ñun ci loolu la ñuy tënku. Ndax yonent bi moo ne afdalu maa xultu ana wa nabi min qabli sahadatu an laa ilaha illallah. Man ak yonent yi jiitu woon li gën ci li ñu doon tudd mooy kalimatu laa ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa ne baat bii wa annahu naka baat bii bidaayatul wilaaya mooy tàmbalik wilaaya, waaye wa taraxoo nihaayatul xawaaya ba ko mooy dawe bew. Kon yow boo ñu dàqalee loolu dinu saxalal ay téere ki hadis jëlal. Ñun genn kàllima gii biñ ko jàppeek léegi yëgal nañ ci suñ bopp loo xamante ne bu du toon ak lii daanaka fi nga taxaw fi la ñuy taxaw, wala nga tax ñu taxaw foo xamante ne soo ko waxee duñ am luñ la ko dajjale. Waaye ci biir tasawuf lan ñu yar ba soo waxee loolu ñu nangul la ko, waaye dinañ la wax loo xam ne doonu ci indil ay leeral. Kon nag képp ku tënku ci tarixa ne da ngaa am ay taalibe, fexeel ba li nga xamante ne nii moo war sa digganteeg taalibe yi nga xamal leen Yàlla, bàyyi leen ñu jaamu ji Yàlla, ku dee Yàlla fay. Soo ko defut su ëllëgee ñee di tëg di tuddoo axlu sunna wa jamaa buñ la jamee du ñu am fenn fuñ ko dindee.